Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Alors, xam naa.
Recording in progress.
Bu fekkee yéen a ngi gis écran bi, baal leen ma ngeen wax ma, incha Allah. C'est bon?
Salaamaaleykum yaa seydi, ñu ngi gis bu baax a baax.
D'accord. Donc tey dañuy jël sixième pàcc bi, mooy chapitre bi jàng ci maarifatul muxtalitin, maanaam ñi nga xamante ne ni dañoo am ixtilaat. Jàngoon nañ ko ci suñu cours samedi yi, mais de façon un peu résumée. Et xam ngeen ne cours de renforcement bi, objectif am mooy renforcer li nga xamante ne ni gisoon nañ ko ci samedi bi de façon beaucoup plus détaillée. Alors, bu ñu waxee al muxtalitu, mooy koo xamante ne ni am na lu ko gaar ci wàllu mokkalam. Maanaam buñ ko waxee ci istilaax, mooy ixtilaalun taariun ala dabti, mooy ab dysfonctionnement bu dab nit ki ci wàllu fiabilité, ci wàllu capacité de mémorisation. Bu ñu waxee ixtilaal, moom mooy genre dysfonctionnement quoi, loo xamante ne ni c'était fonctionnel, c'était normal, mu jékki-jékki am benn anomalie. Donc bu ñu waxee ixtilaat, mooy dysfonctionnement wala anomalie bu gaar nit ki ci wàllu fiabilité. Alors loolu dafay am léeg-léeg, soit comme niñ ko jàngee woon. Yan ñooy sabab yi ñu jàngoon? Bu fekkee am na ku ko jàpp ci yéen, mën nañu baal mu fàttali ñu ko. Lan moo sabab yi nga xamante ne mooy waral ixtilaat? Yaakaar naa defoon nañ ci exercice sax. Allez-y, s'il vous plaît. Kan moo ko jàpp ci yéen?
Asalaamaaleykum Cheikh.
Waaleykum salaam Seydi Aliou, na nga def?
Sant Yàlla wax.
Naam.
Mën nga répéter question bi?
Maanaam sabab yi nga xamante ne ni moom mooy waral ixtilaat, lan lañ ci jàngoon? Sabab yi waral ixtilaat.
Su ma jógee si par mémoire, tafarud jàppoon naa ko. Si même thème bi la.
Ok, ak lan?
Déglu moom ko nag bu baax.
D'accord, baax na. Mbokk yi, ana keneen kan?
Yaa maa ngi jégg, maa jotoon appel.
D'accord, allez-y.
Sëñ bi moom doon woo nii. Ma ne sëñ bi moom doon woo nii, dama xamul ne daa am lu ma raté.
Wax nga dëgg. Question bi ma doon laaj mooy sabab yi nga xamante ne nii dañuy waral ixtilaat.
Mooy ñeent yu ma nommé woon trop ci question bi, mooy soit màgget, wala nga réeral say téere wala say référence, wala nga ñàkk sa gisin, maanaam cécité, wala ñu nommé la ba ci benn poste de responsabilité, mooy quatre yooyu noonu.
D'accord, donc.
Wala tamit am na beneen tamit. Am na ixtilaaf boo xam ne tamit, par exemple, soo nekkee ci dëkk bii nii, mun na nekk aussi ci kii bi nga nekk, Dëkk bi nga nekk en fait. Comme par exemple am na ñoo xam par exemple suñu nekkee Touba peut-être mën nañu am ixtilaat. Seen xadis yu nekk Touba yëpp day am problème parce que peut-être bu nekkee Touba je sais pas pour n'importe quelle raison, mais suñu nekkee par exemple seen dëkk normal du am foofu ixtilaat. Loolu tamit mooy cinquième bi moom nga corrigé loolu dëkk.
D'accord. Donc sabab yi waral ixtilaat, maanaam bi ci njëkk mooy soit nit ki mage ba am ab naax ci mokk ci xelam, mooy kibaru sin, wala ab silmaxa dab ko, mooy zahabul basar, wala ay référence am mu perte ko, wala yu mel noonu. Maanaam ci yu mel noonu da nga ciy dugal nit ki am ay charge yu bees wala ay responsabilités yu lourdes yoo xamante ne ni tax na concentration bi mu daan am ci jàng ak ci mën a mokkal dootu ko am. Umpalewu leen ne tey ji nit koo xamante ne dañ koo fal benn poste de responsabilité ak charge yi muy incombé yëpp mën na tax dootul amati concentration ci jàpp li mu daan mën a jàppee. Naka noonu tamit léeg-léeg nit mën naa dem ci benn dëkk am dootul distraction yoo xamante ne moom moo koy gaar ba tax concentration bi mu daan am ci mokkal dootu ko mën a am. Alors bokk na ci njëriñ yi tax ñu war a mën a xam xam-xam boobu mooy dafay tax ñu ràññaale xadis yi nga xamante ne nii moom la ñu askan yonent bi ak li nga xamante ne askanuñ ko ko, wala xadis yi nga xamante ne nii mursal la woon ci cosaan, après ñu def ko mawsuul. C'est-à-dire da ngay gis ci référence yi jiitu woon, référence yu njëkk ya dans les premiers siècles, xadis yu bari mën nga wax 80% ay mursal lañ wala mawquuf, 80% ci texte yi amoon ci jamono jooju. Léegi texte yooyu amoon nga xam ne ay mursal lañ wala mawquuf, boo ñëwee ci référence yi nga xamante ne ni ñoom ñoo mujj, da ngay gis ñu nekk excusez un peu. 80% ci référence yooyu, boo ñëwee ci référence yi nga xamante ne ni ñoom ñoo mujj, excusez-moi un peu.
Recording in progress.
Genre maa ngi jéggalu mbokk yi nekk ci Facebook bi, mais je pense que c'est un peu inapproprié. Da ngay gis nit ki mu ngi def.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Daa mel ni da ngay quitté woon de, déggatuñ benn son.
Dafa am ku ma woo, moom la moom dafa am kenn ku ma woo Messenger te gis na ne mu ngi gis ne maa ngi def live, ndax gis naa ko dugg na ci live bi ba pare mu woo ma. Maanaam yenn ay en fait ngeen baal ma quoi, mais sincèrement yenn ay sabotage la quoi, sabotage la. Loo soxla soxla nit ki, yaa ngi gis mu ngi ci programme, mu ngi def cours wala mu ngi jàngale wala mu ngi def waxtaan, nga dugg gis live bi ba pare nga di ko woo Messenger, te xam nga ni soo ko woowee il est possible que li muy def mu dagg. Bof. Et après suñu deful live, yéen ay njëkk a nekk di complain pourquoi mayuñu leen live, pourquoi nangam, pourquoi nangam. Il faut un peu, Allahul mustaan. Ko yéen, c'est bon, yéen a ngi may dégg. Continuons.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Continuons. Excusez-moi ci coupure boobu, mais s'il vous plaît, ngir Yàlla mbokk yi ngeen di def ci arrêtez s'il vous plaît. Bu ngeen gisee ma nekk di def live wala ma nekk di kii, bàyyi leen ba ma pare un peu. Loo ma soxla soxla, bàyyil ba ma pare. Chaque jour ma excusez wu, maa ngi jéggalu ci jëfee jot bi. Ku ma envoyé message lu tôt ou tard dinaa la tontu, ku ma woo boo ma jotul tôt ou tard dinaa la revenir, mais excusez un peu, ne soyez pas trop exigeant aussi. Sachez que j'ai des engagements et des responsabilités qui m'incombent. Mon temps n'est pas aussi kii. Ndax dëgg neexul ci xol de, da ngay boole leen neex ak leen naqadi muñ ko rek waaye. Alors on continue.
Bokk na ci njëriñ li tax ñu war a xam xam-xam boobu mooy mën a ràññaatle xadis yi nga xamante ne ni mursal lañu wala mawsul lañu. Maanaam da ngay gis ci génération bu njëkk ba 80% ci xadis yi fa amoon ay xadis mawquuf lañu wala ay mursal lañu, 80%. Et après da ngay ñëw ci génération yu mujj yi, maanaam troisième siècle jàpp quatrième siècle, nga gis xadis yooyu nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon dans les deux premiers siècles ay mawquuf, ñu askan ko yonentu bi cette fois-ci, ne yonentu bi moo ko wax, maanaam ñu def ko mawsul. Lan moo waral loolu? Am na yu baree bari yoo xamante ne musulman yi ñu ngi koy jëfandikoo tey, wala ñu ngi koy gëm, wala ñu ngi koy appliquer ci seen diine. Ci cosaan, boo delloo ci référence yu jiitu ya, ay waxu benn nit la woon, du wutoon waxu yonentu. Li may wax ni am na ñu nekk ci daara ji fii ñu ko xam, maanaam ay mawquufaat lañ woon. Avec les siècles et avec la transmission orale, mu dem ba ñu askan ko yonentu bi. Maanaam benn Moussa mooy toog rek ne képp koo xamante ne xëy na suba teel te waxul nangam, kooku journée boobu Yàlla du ci def barke. Supposons léegi maat ba dem nettali ko Aliou ne ko Moussa nee na ku xëy suba teel te deful nangam wala waxul nangam, journée boobu Yàlla du ci def barke. Léegi Aliou ñëw nettali ma ko ne ma maat nee na Moussa nee na yonentu bi nee na képp koo xamante ne xëy na suba teel te deful nangam, journée bi Yàlla du ci def barke. Léegi man gis ngeen changement bi fi mu commencé. Maanaam Aliou bi mu ñëwee di ma ko nettali nee na ma maat nee na Moussa nee na yonentu nee na. Gis ngeen, ci cosaan waxu Moussa la woon moom kenn. Moussa moo xëy nii rek, xëy na pour des raisons qui lui sont propres mu wax ko. Léegi tey jii ñëw nañu askan ko yonentu. Léegi man comme gëm naa ne wala jàpp naa ne Moussa moom du waxal yonentu bi lu mu waxul, et Moussa sanctifié nañ ma ko ba nga xamante ne jàpp naa ne lu ñu wax ne moo ko wax rek dëgg la, lu mu xalaata wax dëgg la, lu mu xalaat te waxagu sax dëgg la. Donc dama dem jàngal sama élèves yi ne leen xaddasana Aliou qaala xaddasana Maat qaala xaddasana Moussa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku xëy suba teel te waxoon nangam, sa journée bi Yàlla du ci def barke. Léegi benn waay ñëw jëlee ko ci man, moom tamit bind ko ci téereem, beneen waay ñëw jëlee ko ci moom, bind ko ci téereem, mu dem ba nekk dogme. Nii lay affaire di construire, maanaam genre construction pyramidale la boo xamante ne ni boo ko toppee. Démb ci live guddi gi maa ngi doon wax ci affaire dajjal ak construction bi ñu construire dajjal tey ci xelu jullit bi. Et j'avais posé la même question que je pose très souvent, mooy pourquoi amul benn aaya ci alxuraan bu Yàlla di nommer dajjal? Pourquoi mu mel ni Yàlla dafa fàtte dajjal? Pourquoi, alors que Yàlla cité na melentaan, cité na sànqalañ, cité na yoo, cité na nag, cité na géléem, cité na xaj, cité na maanaam mu cité na façon animal bu nekk, mais comme si dafa fàtte dajjal? Léegi comment cette construction de l'antichrist est venue en l'islam? Bon, beneen jàngin bu xóot la. Waxoon naa leen démb ne leen loolu du ma ko wax en public, xëy na peut-être bu ñu coupé live bi mën naa ko wax en privé. Donc façon yu mel noonu, noonu la construction wu xadis yi di ñëwee itam. Ngay gis xadis boo xamante ne ci cosaan duwul woon xadis, yonentu bi waxu ko woon, benn waay moo ko waxoon, mu dem bañ askan ko yonentu, mu dem ba léegi sax loolu mooy ponk diine ji. Je vous donne un exemple. Xam naa ne exemple bi may wax ni nag lu xaw a sensible la, mais je pèse bien mes mots balaa ma koy wax. Xadisu buniyal islaamu ala xamsin, wax ne l'islam dañ koo tabax ci juróomi ponk: baatu seede yi ak julli juróom ak or weeru koor ak aj Màkka ak joxe azaka. Waxuma ne l'islam amul ay ponk, mais cosaanu xadis boobu laa wax. J'espère que da ngeen comprendre nuance bi may def, la nuance à son sens. Cosaanu xadis bi mawquuf la ci Abdullah ibn Omar. Cosaanu xadis bi duwul waxu yonent, waxu Abdullah ibn Omar la. Li may wax ni nag wax ju kawe kawe la, bu dee ci jàngum xadis la mën nga wax ne niveau doctorat la wala niveau professorat, mais cosaanu xadis bi waxu Abdullah ibn Omar la. Am na ñu nekk fii ci plateforme bi, xam nañ niveau bi may waxee. Donc avec la transmission orale et avec les moutures et avec les générations, mu dem bañ askan ko yonentu. Ba tey jii foo dégg qaala rasulullahi buniyal islaamu ala xams, qaala rasulullahi, qaala Abdullah ibn Omar, qaala rasulullahi buniyal islaamu ala xams, an Abdullah ibn Omar qaala rasulullahi buniyal islaamu ala xams. Mu mel ni fi mu toll nii moom mooy porte étendard l'islam, juróomi ponk l'islam yi, juróomi ponk l'islam yi.
Encore une fois, waxuma ne l'islam amul ponk, waxuma ne l'islam amul juróomi ponk, waxuma loolu de. Voilà, balaa ñi ma fi yóbbu tem ñu ne Cheikh Baye dafa commencé weddi ponk l'islam yi, weddiwuma ko, gëm naa ko bu baax a baax a baax. Je parle de cosaanu xadis bi. Voilà, beneen affaire la nag. Ku ko comprendre wul dama jéggal rek te mu na tuumaal compréhension, mais bu ma accuser, il n'a qu'à accuser sa compréhension. Sénégalais dafa tàmm, wala nit ku ñuul, da nga koy joxoñ weer wi muy xool sa baaraam bi. Cosaanu xadis bi laa wax, waxu Abdullah ibn Umar du waxu yonentu. Alors waaye tey jii téere boo ubbi yonentu lañ koy askan. Boo xoolee même arbauna xadis, yonentu lañ askan xadis bi, qaala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Boo xoolee ñoom Buxaari rek, Muslim ak yeneen téere yi usul yi, yonentu lañu askan xadis bi. Alors misaalam, misaalu ixtilaat, wa misaalu zalika, bokk na ci misaalu ixtilaat maa rawaahu Ahmad an Yazid Ibni Harun an Hamad Ibni Salama. Hamad Ibnu Salama, Moussa mooy ki ñu doon wax keroog, la fama Hamad Ibnu Salama bi nga xamante ne dañoo wax ne sax ci abdaali la bokk, mooy ki riwaaya wala ki ñu riwaaya ci moom ne yonentu bi nee na inna bi wa abaka fi naar. Ahmad Ibnu Hanbal dafa riwaaya jëlee ci Yazid Ibnu Harun, mu jëlee ci Hamad Ibnu Salama moomu, mu ne mu wala kooku jëlee ci Al Azraq Ibnu Qays, kooku jëlee ci Zakwaan, mu jëlee ci Ummu Salamata radiallahu anha, qaalat qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wala salla rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al asra. Mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam julli na tàkkusaan. Bi mu paree daal di dugg néeg Ummu Salama, daal di julli ñaari ràkka naafila. Sayyidatuna Ummu Salama ne ko sallayta salaatan lam takun tusalliha, maanaam gis naa la nga julli façon julli goo xamante ne nii daanu ma la gis nga koy julli, lu xew? Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko qadima alayya maalun fa shaghalani an rak'atayni kuntu arkaahuma ba'da zuhri fa sallaytuhuma al aan. Maanaam dafa am alal ju ma dikkaloon, xëy na ma mu préoccupé ma ndax ci séddale beeg yu mel noonu, ba mu jël sama temps walis ñaari ràkka yi ma daan julli ginnaaw tisbaar, maanaam naafila yi ma daan def ginnaaw tisbaar. Mu ne nag loolu laa julli nii léegi. Mu ne sayyidatuna Ummu Salama daal di ko ne afa naqdihima wala afa naqdihuma, afa naqdihima, mu ne ko afa naqdihima iza fatata, ndax dañ leen di fay suñu weesoo? Qaala laa, yonent bi ne ko déedéet. Maanaam xadiisu Ahmad Ibnu Hanbal la, mu jaar ci Yazid Ibnu Harun, mu jaar ci Hamad Ibnu Salama, mu jaar ci Al Azraq Ibnu Qays, mu jaar ci Zakwaan, mu jaar ci sayyidatuna Ummu Salama. Mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam julli na tàkkusaan bu pare daal di dugg néegam julli ñaari ràkka naafila. Mu ne ko sayyidatuna Ummu Salama ne ko gis naa la nga julli façon julli goo xamante ne daanu ma la gis nga koy julli, lu xew? Mu ne ko dafa am alal ju ma dikkaloon, mu occupé ma ba tax julliw ma naafila yi ma daan julli ginnaaw tisbaar, moom laa doon julliwaat nii. Léegi sayyidatuna Ummu Salama ne ko ndax kon naafila yi ñuy julli suñu faatee dañ koy fay? Mu ne yonentu bi ne ko déedéet. Alors xadis bi, xam nga soo ko gisee nii, bu fekkee nit ki xamul xadis rek, bu gisee day foog ne xadis bi wér na, parce que sanad bi Yazid Ibnu Harun la, kooku jëlee ci Hamad Ibnu Salama, kooku jëlee ci diw, kooku jëlee ci diw. Donc zahiru xadis bi amul problème. Boo xoolee ku mel ni Alhaysami def ne la rijaalu Ahmad rijaalu saxiix, maanaam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci chaîne de transmission bi Ahmad, bu ñu waxee Ahmad, imam Ahmad Ibnu Hanbal lañ ci jublu. Ñi nga xamante ne ñoo nekk ci chaîne de transmission bi mu jëlee xadis bi, ay ce sont les mêmes personnes qui se trouvent ci saxiixayni, maanaam soit ci Buxaari wala ci Muslim. Mu ne laakin fiihi illatun, sauf que xadis bi am na défaut bu ci nekk, am na défaut bu ci nekk. Défaut bi mooy ban? Mooy Hamad Ibnu Salama mi siqatun jalilun ihtajja bihi Muslim fi riwayatihi an Saabitul Bunaani. Mu ne Muslim argumenté na ko ci riwaaya bu mu jëlee ci Saabitul Bunaani. D'ailleurs sax xadis bi mu wax inna abi wa abaka fi naar ci Saabitul Bunaani la jaar, mu jaar ci Anas Ibnu Malik. Alors mu ne wa rawaa lahu maqrunan bi gayrihi, naka nu maqrunan maa gayrihi, maanaam riwaayal na ko tamit moom kenn, comme ni nga xamee ni riwaayal na ko boole ko keneen. Lan la ñuy wax riwaaya boole ko keneen? Xeetu riwaaya la, danañ ko jàng insha Allah. Mu ne waqad ixtalata Hamad Ibnu Salama moom am na ixtilaat ci mujj dundam. Wa Yazid Ibnu Harun mutaaxiru samaai minhu, maanaam Yazid Ibnu Harun dafa bokk ci ñi jëlee ci Hamad Ibnu Salama ci fin wu dundam. Donc yuxsha an yakuna haza samiahu minhu baada al ixtilaat. Donc dañuy ragal ne xadis bi Yazid Ibnu Harun daf koo déggee ci Hamad Ibnu Salama ginnaaw bi Hamad Ibnu Salama amee ixtilaat. Autrement dit, xadis bi wérul. Am na ay mbokk yoo xamante ne tey ji, xam nga, ci lislaam dañuy sib naafile ginnaaw tàkkusaan. Waxuma ne dafa xaram, mais dañ koy sib, ñu ne dañ koy sib. Léegi am na ñoo xamante ne dañ koy daganal, dañuy sukkandikoo façon xadis bu mel nii. Dañ koy daganal, dañuy sukkandikoo façon xadis bu mel nii, mais xadis bi wérul. Voilà, am na défaut. Défaut bi mooy ki riwaaya xadis bi muy Hamad Ibnu Salama dafa am ixtilaat ci mujj dundam, te ki jëlee ci moom muy Yazid Ibnu Harun dafa bokk ci ñu jëlee ci moom ci mujj dundam. Donc dañuy ragal ne kon dafa jëlee ci moom ginnaaw bi mu amee ixtilaat boobu. Voilà. Léegi nag, yan ñooy xaaju ixtilaat yi am? Bu fekkee am na ku ko jàpp ci yéen, nañu ci dimbale. Ubbi leen seen micro, ku fi nekk ci yéen ku ko jàpp, xaaji ixtilaat yi am, anwaaul ixtilaat. Allez-y. Qui est là? Aliou wala Abdoulaye wala Moussa wala Mat Moussa, allez-y.
Sëñ bi ziar, la ma différence sama question bi nga posé sànq.
Question bi ma posé sànq mooy sababu ixtilaat yi. Bii nag, lan mooy xaaju ixtilaat yi am, maanaam xeetu ixtilaat yi? Y a différence entre sabab ak kii façon. Sabab mooy lu koy Sabab mooy lu koy causé, mooy luy causé dara.
Je pense ñaar la ah.
Comme ma ne la, lan mooy causé soj wala lan mooy causé bopp buy metti, xeetu bopp yu metti yi lan la? Nga ne ma am na migraine, am na nangam, am na nangam. Luy causé bopp buy metti, nga ne ma xëy na toog ci naaj bu tàng wala nangam wala nangam. Donc voilà, yooyu mooy, loolu mooy différence bi ak question bi.
Léegi question bi mooy yan mooy.
Xaaju ixtilaat yi, lan mooy xeetu ixtilaat yi am? Wala ma dimbale leen.
Waaw, dimbali bi.
D'accord. Bii moom boo ko trouvé woon rek, ñuy takkal la ñaareel. Tout le temps jàngoon nañ ko nag, xëy na da ngeen koo bàyyiwul xel. Alors.
Bon, am na lu ma jàpp sama xel, mais dama xamul ndax loolu la wala.
Waaw,
parce que jàngoon nañ deux types ixtilaat yu am.
Allez-y, waxal.
Mais loolu ci riwaay bi la quoi.
Waxal.
Ndax bi la wala.
Waxal li nga jàpp, ma dégg.
En fait, dañ ne am na deux types riwaay ixtilaat. Am na ixtilaat boo xam, riwaay boo xam ne en fait ku am ixtilaat bi daf ko jël ci benn sixa, mais avant muy am ixtilaat. Boobu noonu dañ koy accepté. Ak beneen type de riwaay boo xam ne xadis bi par exemple wala riwaay bi, waa ji dafa am ixtilaat, mu jëlee ko ci siqa, mais ku ko jëlee ci moom daf ko jël ginnaaw bu mu amee ixtilaat. Boobu noonu dañ ne kenn du ko accepté. Donc ñaar yooyu laa jàppoon.
Ok, léegi.
Am na beneen aussi ak koo xam ne du siqa, mu am ixtilaat, su riwaaya xadis, su mu nekk avant wala après ixtilaat bi, kenn du jël xadisam.
D'accord. Léegi xaaral ma dimbale leen. Anwaaul ixtilaat yi am. Ibnu Rajab al Hanbali mu ngi décédé l'an 795 de l'hégire, huitième siècle. Xaaj na ixtilaat ci ñetti xaaj. Bi ci njëkk mooy man du'ifa xadisuhu fi baadi al azman duna baad. Maanaam première catégorie bi mooy ñi nga xamante ne nii seen xadis yi dañ koy tadif ci yenn jamono walis yeneen jamono. Par exemple, ma ne la Moussa bu riwaaya xadis boo xamante ne ki ko jëlee ci moom daf koo jëlee ci moom entre l'an 2000 ak l'an 2010, dañuy jël xadis boobu, dañ koy nangu. Mais bu fekkee ki ko riwaaya ci moom daf ko riwaaya à partir de l'an 2010 jusqu'à l'an 2024, xadis boobu dafay nekk daif, mooy ci yenn jamono walis yeneen jamono, parce que on considère que à partir de l'an 2010 Moussa am na ixtilaat. C'est bon? Wala à partir de l'an 2010 mat ba lépp lu mu riwaaya wératul parce que am na ixtilaat. Alors ñaareel bi mooy Man du'ifa xadisuhu an baadi shuyuuxi duuna baad. Koo xamante ne nii bu riwaayaa ci sëriñ diw danañ ko nangu, mais bu riwaayaa ci sëriñ diw moom duñ ko nangu. Par exemple, ma ne la Mat Ba, lépp lum la riwaaya jëlee ko ci Cheikh Mahi Cissé, xadis bu wér la, waaye lépp lum riwaaya jëlee ko ci Chérif Ibrahim Saleh wérul. Donc problème bi du Maat ci boppam, problème bi lenn la lu aju ci Maat, mais du Maat ci boppam. Est-ce que vous comprenez un peu sew-sew bi? Parce que bu fekkoon problème bi Maat Ba la ci boppam, Maat Ba mooy daif, kon xadis bu mu jëlee ci Cheikh Mahi, bu mu jëlee ci Chérif ak bu mu jëlee ci diw ak bu mu jëlee ci diw ñoo yem, yëpp day nekk daif. Loolu tamit ay sew-sew la yu jar a xàmmee. Par contre, am na koo xamante ne xadisam mën na wér fii mais du wér fële, mën na wéree ci kii mais du wéree ci kële, mën na wéree ci jamono ji mais du wér ci jamono jële. Ce sont les nuances très très importantes yoo xamante ne nit ki war na koo xam, ça l'aide mu am visibilité sur les choses. Donc man du'ifa xadisuhu an baadi shuyuuxi duuna baad, koo xamante ne bu jëlee ci sëriñ diw wér na, waaye bu jëlee ci sëriñ diw wérul. Bu nettalee ci sëriñ diw wér na, mais bu nettalee ci sëriñ diw wérul. Léegi nag loolu mooy ñetti xaaj yi nga xamante ne Ibnu Rajab wax na ko. Koo xamante ne xadisam jamono sàngam dañ koy jël, mais à partir de jamono sàngam duñ ko jël. D'ailleurs, bu ngeen xoolee Hamad Ibnu Salama, exemple bi ñu joxee nii sànq ci Hamad Ibnu Salama mi, dañ ne la Hamad Ibnu Salama siqa la, waaye dafa am ixtilaat ci mujj dundam. Donc Yazid Ibnu Harun dafa jëlee ci moom ci mujj dundam, donc xadis Yazid Ibnu Harun bu jëlee ci Hamad Ibnu Salama du wér, d'accord? Parce que Yazid dafa bokk ci ñu jëlee ci moom ci mujj dundam. Bu fekkoon ne taalibeem yi nga xamante ne dañoo jëlee ci moom ci commencement wu dundam la, avant muy am ixtilaat, xadis boobu dafay wér. Léegi nag am na docteur kii Cheikh Nouruddin Atr, moom yokk na ci un quatrième boo xamante ne ni bu am importance moom tamit, mooy man du'ifa xadisuhu fi baadil mawduaat duna baad. Maanaam ñoo xamante ne nii tadif nañ seen xadis ci ay thématique, dañuy nangu seen xadis ci yeneen thématique. Par exemple, am na benn nit koo xamante ne, benn alliw boo xamante ne su waxee ci thématique sàngam wax ji wér na, mais su waxee ci thématique sàngam wax ji wérul, parce que peut-être jamono bi muy commencé jàng sujet boobu noonu fekk na mu am ixtilaat. Est-ce que vous comprenez un peu? Tey jii par exemple, am na koo xamante ne bu waxee ci informatique ak logiciel yeeg software yeeg yooyu, c'est une référence à la matière, mais bu ñëwee ci tasawuf, c'est zéro, xamu ci dara, parce que xëy na jamono bi muy commencé gëstu ci tasawuf fekk na voilà xel mi nekkatu fi. Donc taalibeem wala élève am yi nga xamante ne ñooy nettalee ci moom lu aju ci tasawuf duñ considéré waxam jooju, mais bu amee élève am yi nga xamante ne dañuy nettali li nga xamante ne jàngale na ko ci wàllu informatique ak ci wàllu software ak yooyu, danañ ko jël. Donc mooy man du'ifa xadisu fi baadil mawduaat duna baad, ñi nga xamante ne dañuy tadif seen xadis ci yenn thématiques yi wala yeneen yi. Léegi nag benn bu ci nekk dañ la jox misaal, incha Allah. Vous comprenez? Donc je résume quatre xeet yi nga xamante ne ixtilaat am na ko ak sabab yi nga xamante ne mooy waral ixtilaat. Lan mooy sabab yi waral ixtilaat? Sabab yi waral ixtilaat mooy soit mage, soit gumba, soit perte de référence, soit ay responsabilité, soit voilà. Yooyu mooy sabab yi nga xamante ne mën na waral nit ki am perte de mémoire wala mu am kii. Léegi nag xeetu perte de mémoire yi yan xeet la ak naka lay manifesté woo? Première bi mooy am na ci catégorie boo xamante ne ni mooy numéro 1, ñi nga xamante ne dañuy jël seen xadis yi ci jamono sàngam, mais à partir de jamono sàngam duñ jël seen xadis. Deuxième bi mooy ñi nga xamante ne dañuy jël seen xadis yi buñ nettalee dëkk sàngam, waaye bu fekkee xadis buñ nettalee dëkk sàngam la moom duñ ko jël. Par exemple, ma ne la Cheikh Baye bépp xadis bu mu nettali ba muy nekk Sénégal wér na, mais bépp xadis bu mu nettali ba muy nekk Nigéria wérul. Ñetteel bi mooy ñi nga xamante ne dañuy jël seen xadis bu ñu nettalee ci sëriñ sàngam, mais bu ñu nettalee ci sëriñ sàngam duñ jël seen xadis. Ma ne la Cheikh Baye bépp xadis bu mu nettalee ci Cheikh Mahi wér na, waaye bépp xadis bu mu nettalee ci Imam Hassan wérul, exemple.
Ñeenteel bi mooy ñi nga xamante ne nii dañuy jël seen xadis bu ñu waxee ci thème sàngam, waaye bu ñu waxee ci thème sàngam duñ ko jël. Mooy exemple bi ma mujj joxe sànq. C'est bon, résumé bi baax na. Je reprends.
Waaw, baax na.
Voilà. Ñeenti anwaaul ixtilaat moo am. Bi ci njëkk mooy ñi nga xamante ne dañuy wéral seen xadis wala dañuy wéradil seen xadis ci jamono sàngam, dañuy wéral seen xadis ci jamono sàngam. Ñaareel bi mooy ñi nga xamante ne dañuy wéral seen xadis ci bërëb sàngam, mais dañuy wéradil seen xadis ci bërëb sàngam, dëkk wala ville wala. Ñetteel bi mooy ñi nga xamante ne ni dañuy wéral seen xadis ci sëriñ sàngam, mais dañuy wéradil seen xadis bu ñu jëlee ci sëriñ sàngam. Ñeenteel bi mooy ñi nga xamante ne dañuy wéral seen xadis bu ñu waxee ci thème sàngam, mais dañuy wéradil seen xadis bu ñu waxee ci thème sàngam. Voilà. Léegi nag allons-y pour les exemples ci benn bu ci nekk, te da ngeen ci gis yeneen ay sew-sew yu ci am. An-nawul awwal, première xaaj bi, man du'ifa xadisuhu fi baadil azman. Waa Facebook yi, waa TikTok, est-ce que duma leen couper? Parce que là je vous en donne trop. Xaaral ma may leen quelques 5 minutes, après ma couper leen. Voilà, 5 minutes, ah, c'est bon. Donc bu ngeen bëggee continuer rek, vous n'avez qu'à vous inscrire, sinon on va vous censurer pour les plus importantes choses yu ñuy war a wax. Alors bàyyi ana Omar Thiam tey. Omar daa mel ni gisuma ko fi de. Première xaaj bi mooy man du'ifa xadiisuhu fi baadil azman duna baad, ñi nga xamante ne dañuy tadif seen xadis ci benn jamono walis beneen jamono. Mu ne wa haza huwa al maarufu fi masadiri ulumi al xadisi bi unwaani man ixtalata fi axiri umrihi min assiqaat. Maanaam boo delloo ci téere ulumul xadis yi, da ngay gis ay chapitre yoo xamante ne dañ koy intitulé ñi nga xamante ne dañoo am ixtilaat ci seen mujj dund. Loolu mooy firi lii nii, mooy ñi nga xamante ne dañuy jël seen xadis ci benn jamono walis beneen jamono. Mu ne wa haulaai humu siqaatu allazina xalatu axira umrihim. Maanaam ñi nga xamante mooy siqaat yi nga xamante ne ay nit ñu fiable lañ, mais ci seen mujj dund dañoo am un dysfonctionnement ci seen capacité de fiabilité. Alors ñi nga xamante ne nii am nañ loolu, xam seeni xadis dafay baax, parce que souvent am na problème yu baree baree bare yoo xamante ne dafay juddoo ci seen xadis yi ñuy wax ci seen mujj jamono. Et seen taalibe yu mujj yi daanaka ñoom ñooy gën a siiw, parce que dafay fekk seen mbir yegg na foo xamante ne ñëpp xam nañ leen nangam ak nangam. Xam nga tey ji par exemple Imam Hassan Cissé ci mujj dundam ni mu siiwee ak ni fatxu bi ñëwee ak nangam amu ko woon ci commencement wu dundam. Donc ñi daan jëflante ak moom ci mujj dundam xëy na ñoom ñoo gën a siiw. Voilà. Donc sëriñ tamit boo xamante ne ni day jàngale, bu demee ba magee ba affaire am siiw, bu buntu yi ubbeeku, taalibeem yi mujj ñëw ci mujj dundam, généralement, pas tout le temps, mais généralement ñoom ñooy gën a siiw taalibeem yu njëkk ya. Léegi nag bu ko Yàlla nattoo mu nekk ko am ixtilaat ci mujj dundam, taalibeem yi jëlee ci moom noonu dañuy propager xadisam yi nga xamante ne dafa am ixtilaat. Loolu dafay tax xadisam yu am problème yi ñoom ñooy gën a siiw xadisam yu wér yi. Alors wa zalika min ajli al xukmi ala al xadisi bil ixtijaaji aw adami. Maanaam pour xam loolu nag baax na ci pour nga xam naka ngay àttee xadis, ndax wér na wala wérul. Ngay gis benn aliw boo xamante ne da ngay ñëw ne ko yonentu bi mës ta takk xale bu am 6 ans, mu bëgg laa génnee ci diine ji, te fekk moom xamul ne waa ji riwaaye ne yonentu bi dafa takk xale bu am 6 ans, waa jooju dafa amoon ixtilaat ci mujj dundam, te ba muy nettali loolu fekk na mu jaxasoo ba pare. Danañ ci ñëw ci exemple yi ngeen di gis nii, danañ ci ñëw. Alors bokk na ci ñu mel noonu, par exemple wa min amsilati haula, bokk na ci ñu mel noonu ku tudd Ata ibnu Saib as-Saqafi al-Kufi, mu ngi décédé l'an 136 de l'hégire. Ata ibnu Saib, imaamu Tirmisi wax na ne inna Ata ibnu Saib kaana fi axiri umrihi qad saa xifzuhu, maanaam ci mujj dundam mokkalam dafa amoon problème. Alors Tirmisi waxee na, nettal na ba tey jëlee ci Ali ibnu Madini ak Yaxya ibnu Saïd, mu ne man samia min Ata ibni Saib qadiman fa samaauhu saxiix, ñi saxiixun. Ñi nga xamante ne nii déggee nañ ci Ata ibnu Saib Au début de ces kii, ñooñu li ñu dégg wér na. Waaye ñi nga xamante ne ni dañoo dégg ci mujj dundam, maanaam dañoo jëlee ci moom ci mujj dundam, ñooñu seen dégg dafay am problème. Bokk na ci ñi nga xamante ne dañoo déggee ci moom ci commencement wu mbiram, ku mel ni Shu'batu, ku mel ni Sufyaan, ku mel ni Ata. Ñoom ñëpp jëlee nañ ci Ata Ibnu Saib. Ñooñu li ñu déggee ci moom wér na. Waaye nag Shu'ba wax na ne am na ñaari xadis yoo xamante ne ni dama ko déggee ci Ata Ibnu Saib ci mujj dundam, waaye leneen li ma déggee ci moom, ci njëlbeenu mbiram laa ko déggee ci moom. Donc c'était une précision de Shu'ba pour mu wane ne ñaari xadis yooyu y a problème. Donc bokk na ci ñi nga xamante ne nii dañoo déggee ci Ata Ibnu Saib avant muy changer, avant muy am défaut, mooy Shu'ba ak Hamad Ibnu Zayd ak Sufyaan, comme niñ ko waxee, ak Hamad Ibnu Salama. Sufyaan bi mooy Sufyaanu Sawri, beneen Sufyaan bi mooy Sufyaan Ibnu Uyayna. Yaakaar naa benn mbokk ci ñi nekk fii ci daara ji mës naa koo expliquer naka la ñuy xàmmee ñaari Sufyaan yi suñ ko waxee. Ak Hichaamu Dustuwaani wala Dustuwaay, ñoom ñëpp dañoo jëlee ci moom avant muy am ixtilaat. Kon foo gis xadiisu Sufyaan Ibnu Uyayna wala Sufyaanu Sawri mu jëlee ci Ata Ibnu Saib, wala xadiisu Shu'ba wala xadiisu Hamad Ibnu Zayd mu jëlee ci Shu'ba, mu jëlee ci Ata Ibnu Saib, xadis bu wér la, parce que dañoo bokk ci ñi déggee ci moom avant muy jaxasoo. Mais nag ñii nga xamante ne ñoom ñooy ñëw, par exemple Jarir ak Khalid Ibnu Abdillah ak Ibnu Ulayya ak Ali Ibnu Asim ak Muhammad Ibnu Fudayl ak Wahib ak Abdul Waris ak Hushaym, ñoom ba ñuy dégg ci moom fekk na mu jaxasoo ba pare. Kon foo gis xadiisu Ibnu Ulayya mu jëlee ci Ata Ibnu Saib, xadis bi am na problème. Foo gis xadiisu Muhammad Ibnu Fudayl mu jëlee ci Ata Ibnu Saib, xadis bi am na problème. Voilà. Danañ yegg ci chapitre boo xamante ne dañuy def façon exercice yu mel ni nga xam ne automatisme, da ngeen dem ba da ngeen di am automatisme ci boo déggee xadis sàngam, kan moo ko riwaaye nangam, automatiquement da ngay xam ne xadis bi am na problème. Tu n'auras pas besoin ngay dellu ci ay livre wala ngay dellu ci ay recherche. Automatiquement da ngay am automatisme ci loolu. Incha Allah dinañ fa yegg. C'est pourquoi depuis le début ma leen di wax ne jàngum xadis xam-xam bu complexe la, il faut beaucoup de concentration pour comprendre ko. Alors ñaareel bi, premier bi mooy Ata Ibnu Saib, l'an 136 de l'hégire. Deuxième bi mooy Abdourazaq Sanaani, borom musannaf bu Abdourazaq. Abdourazaq mu ngi décédé l'an 211 de l'hégire. Kaana yuhaddisu min kitaabihi summa amiya, maanaam da daan jàngalee ci ay téeréem, da daan sukkandikoo ci ay téeréem, ginnaaw gi mu gumba, mu daal di am problème nag. Xadis yi mu nettali ginnaaw bi mu gumbaa, wala taalibe mi nga xamante ne dañoo jëlee ci moom ginnaaw bi mu silmaxa, xadis yi ñu jëlee ci moom yëpp dafa am problème. Mais ñi nga xamante ne déggee nañ ci moom avant muy silmaxa, ñooñu seen déggin wér na, ñooñu seen déggin amul problème. Alors Abdourazaq bokk na ci xadis yi mu riwaaye lu mel noonu, xadis bi nga xamante ne ni jëlee na ko ci Maamar, mu jëlee ko ci Zuhri, mu jëlee ko ci Salim ibnu Abdillah, doomi Abdullah ibnu Omar la, mu jëlee ko ci baayam Abdullah ibnu Omar, mu ne yonentu bi nee na, wala yonentu bi gis na Seydina Omar mu sol benn yére bu bees. Yonentu bi daal di ko ne: "Sawbuka hada ghasilun am jadid?" Sa yére bii bu ñu fóot la wala dafa bu bees la? Seydina Omar ne ko: "Déedéet, bu ñu fóot la." Mu ne yonentu bi daal di ko ne: "Ilbas jadidan wa ish hamidan wa mut shahidan." Bon, xadis bi man damay dégg souvent sax ay sufiyanke di ko nettali naan yonent bi dafa waxoon, xamoon na ne Seydina Omar dañ koy rey, parce que bi mu ko ne wa mut shahidan, ish hamidan, nangam ak nangam. Sauf que xadis bi wérul, dafa bokk ci yi nga xamante ne ni Abdourazaq bi mu koy nettali fekk na mu gumba ba pare. Donc fekk na mu am ixtilaat, jàppatul carrément lan moo xewoon ak lan lay wax. Imaam Ahmad wax na ne fii riwaay ci li Asram jëlee ci moom, mu ne: "Hada kaana yuxaddisu bihi min xifzihi wa lam yakun fil kutub." Maanaam Abdourazaq daf ko daan nettalee ci mokkalam ginnaaw bi mu gumbaa, waaye nekkul woon ci ay téere, nekkul woon ci ay téere, sukkandikul woon ci ay téere. Donc xadis bi y a problème. Désormais bu fekkee da ngeen ko waxtaanee ci seen conférence ak seen gàmmu yi, éviter la. Voilà. Comment faire pour s'inscrire?
Chaque jour ma wax ko, joxe woon naa numéro bi. Si vous voulez vous inscrire, vous pouvez m'envoyer un message, soit par Messenger wala WhatsApp si vous avez le numéro, et je vous répondrai inchallah pour vous dire les modalités inchallah. Yéen ñi laaj ci TikTok bi ak ci Facebook bi comment faire pour s'inscrire, vous pouvez m'envoyer un message et je vous dirai les modalités inchallah. Alors ñaareeli xaaj bi, loolu mooy première catégorie bi, ah, ñi nga xamante ne ni dañuy wéral seen xadis ci benn jamono, beneen jamono seen xadis du wér. Alors deuxième catégorie bi mooy man du'ifa xadisuhu fi baadil amakin duna baad, ñi nga xamante ne dañuy wéral seen xadis ci yenn barab, waaye ci yenn barab yi suñ fa demee dootuñu wéral seen xadis. Mu ne wa huwa man xaddasa fi baadil amakin fa asaaba summa xaddasa fi baadin axar fa axtaa. Mooy ñi nga xamante ne bi ñuy nekk ci dëkk sàngam seen xadis yi wér na, waaye bi ñu demee ci dëkk sàngam seen xadis yi wératul. Lan moo waral loolu? Ngay gis tey ji benn Ablaay bu nekkee Dakar, ñu ne la bépp xadis bu mu nettalee Dakar wér na, waaye bu demee Saint-Louis bépp xadis bu mu fa nettali wérul. Xamoon ngeen ne loolu am na ci xeetu xadis yi. Léeg-léeg ngay gis koo xamante ne dafay commencé jàng tey, moom jàpp na ne buñ ne diw ku fiable la, bépp xadis bu mu nettali rek wér na, ah, y a pas de discussion. Et souvent da ngay gis fanatisme dafay yóbbu nit sax ci ni mu gëmee sëriñam. Benn maat ba bu gëm sëriñam Aliou Diop, jàpp na ne Aliou moomu lu mu mës a wax wér na, lu mu xalaat te waxagu ko wér na, minal mahdi ilal lahdi, bi muy judd ba bi muy génn àdduna. Alors que li gën a sensible ci diine muy ginnaaw alxuraan, muy xadis yonentu bi sax, am na ci ñoo xamante ne bu ñu nettalee ci barab bii ñu jël ko, bu ñu nettalee ci barab balee duñ ko jël. Lu tax ma def parenthèse bi? Souvent nga lire benn waxu kilifa wala nga dégg waxam, essayel nga comparer génération yi ak époque yi ak circonstances yi. Xëy na bi muy wax lii am na circonstance bu taxoon, beneen circonstance tax na waxam ji évoluer. Xëy na bi muy bind lii am na fu mu tolloon, am na xaal bu mu tolloon, wala am na circonstance bu mu tolloon, beneen jamono jot bindam évoluer. Loolu mën naa nekk, mën naa nekk. Boo ko bàyyiwul xel nag souvent, wala sax xëy na benn Ablaye tey muy bind livre, supposons mu ngi dund ci jamono 1800 yi ak 1700 yi, référence yu bari amu ko woon, d'accord, ay références yu limité la amoon. Bi muy bind jamono jooju noonu, li nekkoon ci loxoom ci ay référence rek la mën a sukkandiku. Léegi nga dem ba jamono référence yi gën a yaatu, gën a yomb, nga gis ay contradiction par rapport ak li Ablaye moomu bind ci téereem. Ndax li la war mooy nga jéem a rectifier wu, wala nga des ci anachronisme ba lekk ne Ablaye moom du juum, lu mu bind dëgg la? Ablaye Meng laay waxal nag, Ablaye Meng bi nekk fii ci daara ji, waxuma ak beneen Abdoulaye, Abdoulaye mi laay wax, sama élève la, moo tax ma sañ ko ko wax. Donc ndax sa wareef mooy nga ne Ablaye mi lu mu bind dëgg la, du juum, wala dangaa war a faire évoluer sa pensée, xam ne Ablaye jamono bi muy bind les références étaient limitées pour beaucoup de circonstances d'ailleurs, et tey ji am nga accès ci yeneen référence, mën nga développer sa xam-xam. Li may wax ni xam naa ne yéen ci seen bopp xam ngeen ne souvent on a ce problème là, surtout fii ci Sénégal. Benn bàyyi aan bu waxee dara, maanaam waxam jooju pour ñoom, pour ay taalibeem, c'est intemporel, c'est intemporel. Te xamuñ ne peut-être bàyyi aan bi muy wax loolu, référence yi nekkoon ci loxoom rek la mën a sukkandiku. Léegi si les références se trompent, moom il peut se tromper de bonne foi, de bonne foi. Et après bu jamono évolué, yow ba nga am accès ci yeneen référence, wax dëgg yàlla yow da nga ko war a dimbali nga détrompé wu ci loolu. Supposons tey jii Baye Hann amoon benn référence buy wax ne en 2010 wala en 2020, George Bush moo nekkoon président Amérique. Baye Hann bind loolu, mais nga dem ba am archives yi gën a yaatu, connaissance yi gën a yaatu, nga xam ne kat en 2020 George Bush n'était plus président Amérique, mais Trump moo ko nekkoon. Kon Baye Hann li mu bind ne erreur am na ci, ndax da ngaa war a rectifier wala da ngaa war a des ci li Baye Hann bindoon? Je vous laisse faire votre propre religion sur la question. Continuons. Mu ne wa haza kaman xaddasa Fi makaanin lam yakun maahu kutubuhu fa xalata. Lii nii dafa mel ni comme ki nga xamante ne dafa nekk ci benn dëkk boo xamante ne amul ay référence am, mu daal di bind juum. Waaye mu nekk ci beneen dëkk boo xamante ne am na ay téereem foofu, mu daal di bind lim bind kii. Et loolu itam boo comprendre jamono boroom xam-xam yi ñi daan bind ci l'islam, da ngay comprendre yenn erreur yi ñu daan def. Par exemple, ku mel ni Ibnu Taymiya, je prends l'exemple de Ibnu Taymiya parce que ay njuumteem dafa tarxiisloo ñu baree bari ci ñu koy topp ak ñu ko gëm. Ibnu Taymiya, souvent il lui arrivait mu nekk prison di bind, mu nekk prison di taalif. Donc il n'avait pas accès à toutes ces références yi mu soxla, da daan bind ci xelam. Donc njuumte da koy yomb. Léeg-léeg mën na bëgg a wax xadis bi, wax xadis bële, wala mu bëgg a wax téere bi, mu juum ci azu. Et ni mu dalee Ibnu Taymiya noonu la dalee yeneen boroom xam-xam yoo xamante ne léeg-léeg dañ daan taalif ci moment de voyage, maanaam dañuy nekk en voyage di taalif ci yoon bi. Donc kenn du dem di voyager di jël sa téere yëpp di yóbbaale. Xëy na peut-être jamono jii nga xam ne mën nga am sa bibliothèque bi yëpp ci sa téléphone wala ci sa tablette wala ci sa ordinateur, wala peut-être ci jamono ji nga xamante ne en deux clics mën nga am yenn références yi sur Google wala ci yeneen plateforme yi. Mais jamono jooju nga xamante ne ay fas ngay yéeg wala ay mbaam wala ay mberkeel wala ay gëléem, mënoo di tukki yóbbaale sa téere yi nga am yépp. Donc bu la taalif dabee ci tukki ngay taalif, li nga mën rek mooy nga sukkandiku ci sa xel ak li nga am à ta portée ci ay références. Léegi njuumte dafa yomb ci loolu. Lii soo ko xamee day tax nga dogal boroom xam-xam yu bari ngànt léeg-léeg ci yenn erreurs yi, et aussi nga mën a surmonter yenn kii, yenn jéng yi quand même, nga bañ di tënkooti ci yenn jéng yi, xam ne il est probable que erreur am na fii d'une manière ou d'une autre. Voilà. Bokk na ci lu mel ci ñu mel noonu ku mel ni Maamar Ibnu Rachid. Maamar Ibnu Rachid mi sëriñu Abdourazaq la, mu ngi décédé l'an 153 de l'hégire. Mu ne kaana xadiisuhu bil basrata fiihi ittiraabun kasiir. Maamar, xadiis yi mu nettali bi mu nekkee Basra dafa am mbëkkante ak njuumte yu bari ak contradiction. Waaye nag xadiis yi mu nettali bi mu nekkee Yemen, xadiis yu jub la. Donc ñi nga xamante ne ni dañoo riwaayaa ci moom ci Basra, seen xadiis yi dafay am problème. Mais ñi nga xamante ne ni dañoo riwaayaa ci moom ci Yemen, seen xadiis yi du am problème. Bokk na ci xadiis yi ñu riwaayaa ci moom diggante Yemen ak Basra te wuute am ci, mooy xadiis bu mu wax ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam kawa Asad Ibnu Zurarata bi shawkati. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bon, al kayyu, je pense que moom la ñuy wax ci français kii, la ilaha illallah, la ilaha illallah, nan la baat bi tudd ci français sax? Bu fekkee am na ko jàpp ci yéen, aidez-moi s'il vous plaît. Bon, dina ñëw incha allah. La ilaha illallah. Cautérisation lañ koy wax, je pense que noonu la cautérisation. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam defal na ko Asad Ibnu Zurara bi shawkati. Mu ne fa haza al xadiisu rawahu Maamar bil Yaman an Zuhri. Xool leen, xool leen ngir Yàlla, lii c'est important. Mu ne fa haza al xadiisu rawahu Maamar bil Yaman an Zuhri. Maamar bi mu koy jëlee Yaman, ci Zuhri la ko jëlee, muy un. An Abi Umamata, muy deux, Abi Umamata Ibnu Sahl. Waaye nag nan la ko jëlee? Mooy mursalan, xadis bi mursal la woon ci cosaan, d'accord. Waaye nag wa rawaahu bil Basra, ba mu ñëwee Basra, taalibe mi ko riwaayaa ci moom foofu, ñi riwaayaa ko jëlee ci moom ani Zuhri an Anas ibni Malik, maanaam ñu riwaayaa ko jëlee ko ci Zuhri ci Anas, ñu ne yonent bi moo ko def. Vous voyez, gis ngeen li ma leen doon wax sànq, gis ngeen li ma leen doon wax sànq, maanaam xadis boo xamante ne ci cosaan waxu kenn la woon, am lu xew ñu askan ko yonentu bi, te ci cosaan duuloon waxu yonentu, peut-être mursal la woon, peut-être mawquf la woon, jamono dox léegi ñu askan ko yonentu bi ci jëf wala ci wax. Lii nii dafa fees dell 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 ci téere xadis yi, dell, te dafa fees dell dell ci pas-pasu jullit ñi tey ak ci seeni pratique.
Dell. Boo téye woon kurus, mën naa laa limal ba nga wër kurus bi te duñ pare, ba nga wër kurus bi, yoo xamante ne ñu ngi koy gëm wala ñu ngi koy defloo nit ñi. Ci cosaan waxu benn waay la woon rek. Donc xoolal xadis bi, ñu ne la yonent bi def na nangam, maanaam yonent bi def na la cautérisation, defal na ko Asad Ibnu Zurara. Cosaanu xadis bi Zuhri la, mu jëlee ko ci Abi Umamata Ibnu Sahl mursalan, xadis bi mursal la. Waaye bi ñu ñëwee Basra, ñu ne Zuhri, ñu ne Anas, ñu ne yonent bi, xadis bi daal di nekk mawsul. Mu ne was sawaabu al mursalu, li nga xamante ne mooy li wér ci xadis mooy mursal la. Te al mursalu, yéen ñëpp xam ngeen ne mursal nawun min ad daif, xeet la ci daif. Donc tey jii ki nga xamante ne xamul, bu dajeek xadis bi ci riwaaya bii nii, mooy bi waa Basra yi jëlee ci waa ji ñu askan ko Anas, automatiquement def naa yonent bi def na ko wala yonent bi wax na ko. Mu dem jàngal ko ay taalibe, ñoom tamit ñu dem ne yonent bi def na ko wala yonent bi wax na ko. Ñooñu tamit dem jàngal ko seen taalibe, ñu ne yonent bi wax na ko wala yonent bi def na ko. Ñoom tamit dem bind ko ci seen téere. Et avec le temps dafay dem ba enraciné wu ci biir suuf si, de sorte que boo weddee ne yonent bi waxu ko wala yonent bi defu ko, ñu bëgg a ekkati yowmal qiyaam ci sa kaw. Mooy comme xadis bi ma leen wax sànq ci commencement bi, xadisu buniyal islaamu ala xamsin boobu, façon bii la. Mais loolu beneen jàng la woon. Cosaanu wax ji waxu Abdullah ibn Omar la. Jamono di dem, jamono di dem, bañ askan ko yonent bi, ba tey jii mu nekk daanaka mooy xadis numéro 1 ci lislaam. Koo dégg waaraatekat yi, ponk lislaam yi juróom, ponk lislaam yi juróom. Alors ñaareeli exemple bi mooy Hisham ibnu Urwa ibnu Zubayr. Hisham ibnu Urwa mi, jàppal leen ma turam, bokk na ci ñi gën a mag ci ñi tasaare wax ne yonent bi takk na xale bu am 6 ans. Mu ngi décédé l'an 146 de l'hégire. Xoolal li boroom xam-xam yi wax ci moom, ñu ne taxayyara xifzuhu indama kabira, maanaam ak mokkalam dafa changé, dafa am défaut de fiabilité bi mu âgé. Fa taxayyara xadisuhu fi qadmatihi asalisa, maanaam xadisam daal di soppeeku ci troisième voyage am bi mu demee Iraq. Jàppal leen ma li may wax nii, li ma encerclé nii ak ñaari baat yi, jàppal leen ma ko. Maanaam troisième voyage bi mu def Iraq, nga dégg ci ne kon am na premier voyage, am na premier voyage, am na deuxième voyage, am na une troisième. Léegi ñu ne la ci troisième fois bi ci la ay xadisam commencé di soppeeku, parce que boobu fekk na mu âgé, fekk na jafe-jafe yi commencé di ko dikkal. Mais imaginez rek, imaginez ci jamono jooju nga xam ne tukki ni mu méttee woon, tukki ni mu méttee woon ci jamono jooju, da ngay tukkee ci fas wala ci mbaam wala ci gëléem ci ay milliers de kilomètres. Maanaam coono boobu rek, xanaa coono voyage boobu rek mën na tax nit ki am quelques fuites de connaissance wala fuite de mémoire. Coono boobu rek, waxuma la tey nga xam ne da ngay xëyee foo mënti nekk ci àdduna bi, xëyee sa kër fanaane ci l'autre bout du monde. Mën ngaa nekk ci aéroport tey, pression bi lay dal ak douane yeeg passage bagage yeeg yooyu rek mën na tax nga fàtte sa yenn bagage yi wala nga fàtte yenn affaire yi. Ça vous arrive pas? Loolu du leen di dal yéen? Léegi naka ci jamono jooju noonu nga xam ne maanaam yombal yomb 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 bi Yàlla indi tey jii amutoon. Tukki yi dafa metti woon, nit ki balaa muy tukki faaw mu préparer yóbbal boo xamante ne nii lu précaire lay doon. Léeg-léeg benn mburu, ay mburu lañ koy toggal, dugal ko ci benn kii ak ndox ak benn kenn xamul. Mu war a tukki ay des milliers de kilomètres de cela avec tout, nu mu tuddati, tous les risques yi nga xamante ne yoon bi am na ko. Et kooku nga bëgg a wax ne bu ñëwee lépp lu mu la nettali c'est comme une photocopie, maanaam jàppal ne ni mu la ko nettalee noonu la ko déggee ci yonent bi, dara soppeeku ci, dara yokku ci, dara wàññewu ci. Yaa axi, yaa axi, yaa axi, billahi alayka. Ñun ñuy tukki jamono ji rek, maanaam laajal tey ji voyageurs yu mag yi wala ñuy commerçant yi nga xamante ne chaque jour ñu dem Chine, léeg-léeg nga am yenn kii yoo xamante ne ci aéroport daf lay jaxasee jaxase ba fàtte loola. Léeg-léeg boo moytu sa porte-monnaie wala mu fàtte loola sa caabi wala mu fàtte loola sa benn chargeur ci aéroport bi. Sagam sa bagage ngay fàtte sàkkaa loo xamante ne ni xëy na da nga koo dégg.
Mais comme gars yi nee nañu diine du xel, il faut ñu nekk ay dof pour mën a gëm ne voilà, lépp luñ la wax rek jàppal ne noonu la wàccee woon, dara changé wu ci, dara yokku ci, dara wàññiwu ci. Kii nii moom mooy ki gën a mag ku wax ne yonent bi takk na xale bu am 6 ans. Billahi aleyk, billahi aleyk, ki ñu wax ci moom lii que ne mokkalam soppeeku na bi màggetee, te tukki na ñetti yoon dem ci dëkk sàngam, ci ñetteeli tukki bi ci la ay xadisam dafa am problème. Te li ngeen xamul mooy maanaam ñi nettalee ci moom wax ne yonent bi takk na xale bu am 6 ans, 90% waa Irak lañ, 90%. C'est des choses yoo xam ne du may bëgg di ko wax souvent. Buñ ma laajee ci question bi rek, je préfère dire que yonent bi muy takk soxna Aïcha minimum amoon na 17 ans minimum. Du may bëgg di dugg ci sew-sew yi parce que boo ci duggee souvent ki ngay waxal du la sax comprendre, ndax moom xalaatul maanaam sew-sewu xadis yeeg xawaamid yi fan la koy talee bay comprendre bi ngay wax. Mais Hisham Ibnu Urwa mi ko nettali, mi gën a mag ci ñu ko nettali, je veux dire am na ñeneen, mais ki gën a mag ci ñu ko nettali mooy Hisham Ibnu Urwa. Ñi 90% ci ñu ko jëlee ci moom waa Irak lañu, te 90% yooyu noonu 99% ci ñoom ñu ngi ko jëlee ci moom ci dernier voyage am bi nga xamante ne ci la amee jaxas-jaxas ci xelam. Te boroom xam-xam yi seen bopp ñoo ne la moom mokkalam am na problème ci mujj dundam. Léegi loolu noonu yëpp du tax nga xeltu tuuti ne ah xëy na kon 6 ans bi 16 ans la woon, ñu mu juum ne 6 ans. Doo ci xalaat tuuti, waaye nga ñëw chaque jour yonentu xat takk na xale bu ndaw. Léegi buñ ne la wal iyaazu billah diw sàngam mi nangam la, nga nekk di taal ay drapeau, di dem di attaquer ay ambassade, naan da ngay def manifestation. Donc fa kaana, mu ne moom Hisham Ibnu Urwa, fa kaana yusnidu alxadisa axyaanan wa yursiluhu axyaanan. Maanaam ginnaaw bi mu màggetee ba xelam mi commencé am problème, léeg-léeg dafay jël xadis boo xamante ne mursal la, mu daal di ne musnad la. Léeg-léeg mu jël xadis boo xamante ne mursal la, mu ne kii la, mu ne mursal la. Mu ne fa taaratan yaqulu an abihi an nabi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg mu ne baayam nettali na ko, nee na yonentu bi nee na. Loolu mursal la parce que baayam gisul yonentu bi, baayam mooy Urwatu bnu Zubayr. Wa taaratan uxra, léeg-léeg mu ne an abihi an Aïchata radiallahu anha an nabi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg mu ne baayam moo ko nettali, nee na soxna Aïcha nee na yonentu bi nee na. Et autre chose, xadis bi ñuy wax ne yonent bi liggéey nañ ko liggéey boo xamante ne benn juif moo ko def ba xamatul fu mu nekk pendant 6 mois, mu tàqali ko ak sagoom. Kii moo ko xam, Hisham Ibn Urwa mi moo ko nettali, jëlee ko ci baayam, mu ne Sayyidatuna Aïcha moo ko wax. Xadis boobu ñuy wax naan liggéey nañ yonent bi 6 ans, adduna bi yëpp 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 yoon bii la jaar, Hisham Ibn Urwa an abihi an Aïcha. Ba tey jii ngay dégg nit ñi ci seen gàmmu yeeg seen waxtaan yi fu nekk, yonent bi sax liggéey nañ ko, yonent bi sax liggéey nañ ko. Yow ki la nettali wax ji dafa naaxoon, xamul li muy wax jamono bi mu koy nettali, nga toog di gëm ne yonent bi liggéey nañ ko ba léegi. Baal leen ma ma coupé waa Facebook yeeg waa TikTok yi, parce que sinon rek am na ay censure yoo xam ne ñoom waruñ koo xam. Ku mu intéressé da ngay ñëw nga inscrire nga jàng, incha Allah. Maa ngi continuer ak sama élèves yi. Je dois vous censurer sur des choses importantes comme ça. On se donne rendez-vous incha Allah peut-être dans la semaine. War nañu waxtaan ak imam Dagga ci xatmiya ak katmiya, et dinañ invité itam benn mbokk boo xamante ne surprise la pour waxtaan ci Serigne Touba ak màggal, incha Allah. Donc maa ngi continuer ak sama élèves yi. Merci d'être là, merci d'être venu. Prenez soin de vous, incha Allah. Allez-y.